Pa Ousmane Kourita, ñu fas yéene jàll rek ci li ñu war a waxtaanee ci people bi. Tey nag dinañ waxtaanee xeexu Adamo beeg Omaro. Omaro ki ñu daan porte parole Wally Ballago Seck, mu amoon fañ dem nag ca Allemagne, ndax Wally dafa nekk tournée internationale, doon na fa jàkkaarloog kii di Adamo, ndax Adamo dafa ñëw ba foofu nuyu Baye Zal, nuyu ñoom Paco, ñëw ba ci Omaro, tàllal ko loxo. Omaro ni ko teel sa loxo. Ba mu ko ne teel sa loxo ba pare nag, daf ko bu max boole ko nag kajj ko. Léegi bi mu ko kajjee, looloo dal ci gémmiñ ngi, tuñ ba daal di toj. Ñu bëri naan Sénégal Adamo da doon xeex ak Omaro, Omaro xam na koo gaañ. Mais Adamo ci ay leeraram nee na Omaro kaj bi mu ko kaj, loolu moo tax tuñ bi toj, mais jotuñoo songante, ak mbéj mu ndaw la ko def. Mais nag ba mu ko mbéjee loolu ñu jàppante, Wally Ballago Seck yam ci. Wally dafa ne lu xew, ñu ne Omaro moo dóor Adamo. Mais dafa mel ni foofu noonu Omaro dafa subir benn humiliation, ndax Wally Ballago Seck nee na ko bu ko sa loxo laal ti, maanaam bu mu ko dóorati. Mu mel ni rek nee na ko Adamo bi muy génnee samay vidéo bu njëkk ba boobu, maanaam kenn xamuma. Tey jii nag bu ñu demee ba nga xamante ni dafay génnee samay vidéo, dafay wax ci man loo xamante ni lu safaanoo la, loolu sama digganteeg moom la. Mu mel ni rek Pa Ousmane Ba, Wally Ballago Seck recadré waat na bu baax a baax kii di Omaro, waaye tamit jox na benn leçon Adamo, ndax nee na ko Adamo ba mu ko baaloo ak, nee na ko baal naa la ak lépp loo ma mënti def rek, man Wally Ballago Seck baal naa la ko.
Waaw, mais loolu moom lu ñëpp war a sóoraale la, ndaxte boo gisee Adamo, li nga xamante ne tey moom moo ko dal, benn côté Adamo, des fois lu bëri lu koy dal lu mu mérito la. Adamo, dama Yàlla baal na, lu bëri lu koy dal lu koy def, lu mu mérito la. Omaro dafa dem ak émotion. Ndaxte Adamo moom mooy genre boo xamante ni mën nga Benn affaire weex taal.
Pa Ousmane. Micro bi.
Maanaam Adamo moom mooy nekk ci loo xamante ni day dugg léegi léegi ci benn affaire, weex taal, génnaat léegi léegi léegi, mel ni du woon moom. Adamo noonu la mel. Adamo boo ko xoolee rek, ñu defal la tuuti, ma dellu ci élection yi, ñëpp daf leen doon xëcc: ñëw leen ci Macky Sall, ñëw leen ci Macky Sall, ñëw leen ci Macky Sall, ñëw leen ci Macky Sall. Jour bi Diomaye gagné, le lendemain matin Adamo mel ni du moom moo doon supporter Macky Sall: ñëw leen ci Diomaye, ñëw leen ci Diomaye, ñëw leen ci Diomaye. Parce que moom yoonam la topp, gaamam la topp. Moom il est comme ça, genre nit yooyu la quoi. Nit la boo xamante ni moom ngelaw li rek lay topp, bu ngelaw li dem rek nag mu dem fa. Omaro nag dafa dem ak émotion ak bëgg wane ni moom ku laal Wally mu laal la. Mais des fois nga def defaake, xam nga ni dañ naan laal nga laalaake. Mais Omaro des fois day def defaake. Xam nga man fii laa yàgg a toog di ko critiquer moom Omaro, naan nay dem ak xel te bañ a dem ak xol, parce que yu bëri tey buy dem ak Omaro, li koy dal ci lu bëri xol mooy nag lay demee, ndax moom day jéem a wan ni Wally ku la laal dinaa ko laal, ku la def dara dinaa ko def dara.
Effectivement.
Léegi nag Adamo, yow yaa doon jéem a taxaw di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci Wally, daje nañ tey, xaaral ma rek sa cas léegi léegi. Omaro ak genre délégué Omar, ay genre.
Délégué Amar.
Délégué Amar, waaw, ay genre mu ngi mel ne xaju pitbull yooyu wër seen borom, boo jegee seen borom rek dañuy naaw dal seen. Délégué Amar genre yooyu la mel. Képp ku laal Wally mu laal, képp ku wax ci Wally mu wax ci yow, parce que ñoom Wally lañu gëm, Wally la ñuy topp. Mais geste bi moo ñaaw, parce que moom ak li mu mel, ak li muy prôné, ak li muy wane, nekk koo xamante ne artiste bu ñëpp di bàyyi xel la àndal Wally Ballago Seck. Wally àdduna bi yëpp ko bëgg. Tey jii Wally Ballago Seck, bu dee ku ko xuri rek ñoom ñu bëgg la wokk, ku ko tubli rek ñoom ñu bëgg la sànni xeer. Bu yàggee dinañ du ñu mës a avancer, parce que Wally day dem mais ñoom du ñu dem, ndax coow li si ñoom lay des. Omaro waru woon kat yi Adamo, cat dafa gaaw, mënoon na fa kat yi Adamo, Adamo dee. Billaahi mënoon na am, mënoon na ko wéq rek mu dee. Léegi nag lan lay def si maa ngi rëccu, billaahi bu ma yëgoon du ma ko wéq, ba ma koy wéq sama xol àndal ak man sama. Moo tax nee nañ boo meree dil ànd ak sa xel. Te nit ñi des fois dañuy mer pour am point, dañ lay merle pour am point. Biliya yow da nga am position bu fort, am na loo ma def lu ma metti, wala diw def na diw lu metti, Biliya laay jéem a won pour man ma am ay si moom ay point. Point yi nag mooy lan? Ku laal Biliya ma taxaw ba ngeen laal Biliya, billaahi bu ngeen ko laalee nii pour Biliya dégg ay yow waaye bàyyi la ngay def. Non, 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 yow kenn du la laal. Ñoom dañuy xëcc sa confiance, xëcc sa ak mbëggeel si ñoom pour am nu ñuy dawalee. Omaro noonu la dawalee, il a très mal agi, comme tubaab bi wax mal agi. Dafa def loo xamante ni def na ko, mais defu ko ci xel, mais daf ko def ci xol, parce que gis na ni Adamo mi ngi classe Wally fu mu toll ci mariage am bi ba léegi, mu logal ko, mu logal ko la ko logaloon. Ba mu ko gisee nag la ko yàbbi.
Mais façon bi mu koy yàbbi moo baaxul. Wally nag nekk koo xamante ni macha Allah, bu pesé la, ku dal. Ndax moom am na nu mu doon comporté woo. Affaire bi du àgg fii. Mais tey bu taxawee Omaro, man de bu doon man la jamono may waaj wax loolu devant ñoom Omaro, man damay seey. Parce que man deru për moo ne si man. Gàcce laa rek. Am na yoo xamante ni man bëgguma di topp nit bañ may humilier. Man Omaro bu magul Wally, Wally magu ko. Taxaw ñëpp taxaw ñu naan la non, waroo woon def lii, waroo woon def lee, waroo woon def lii, ngay nangu. Loolu war na war.
Mais ñoom ñaar juboowaat nañ de.
Waaw, même buñ juboowaatee.
Omaro ak Adamo.
Wally Foofu maa ngi koy xaw a, parce que nit aussi boo koy yedd, mu la lu mu la bëgg bëgg bëgg, boo koy yedd, wéet leen. Wéet leen. Am na ñoo xamante ni boo leen bëggee wax dëgg devant tout le monde rek, ñu gis seen bopp. Boo amee lu la metti ci moom, ni ko diw pardon. Allo, mun waa maa dama la soxla téléphone, nga naa mbaa dérangé wu ma la, nga ne ko déedéet, mbaa amoo ñoo nekkal, mu ne waa dama la bëggoon wax lii. Nit ku am xel dëgg noonu lay defee. Mais fekk ni ci biir nit rek, yow booy li nga war a def dafa war a defee nii, ñëpp toog. Am na nu muy demee rek lii nga ne ko xoolal yow góo, parce que fi mu la ko waxee la. Wally nag xelam aussi fa la toll, nit la rek. Mais man su ma ko doon conseiller en tant que grand frère, Wally aussi waru woon waxee moom noonu devant nit ki. Bu defee erreur, woo ko ci wet nga yedd ko, woo Adamo yedd ko, ak yeex te coow du jib. Mais devant tout le monde moom aussi rafet moom. Mais dama bëgg delloo si Omaro rek, Omaro delloo si xelam.
Micro.
Bu baax a baax a baax. Omaro na delloo si xelam bu baax a baax a baax. Delloo si xelam bi nag mooy lan? Mooy mu xoolati buy waxati, bu yëkkatee ci kàddoom di wax, muy xool li muy wax balaa muy agir, muy réfléchir. Parce que bu dee da ngay agir te doo réfléchir rek, da ngay dugg ci yoo xamante ni tôt ou tard da ngay am ay regret.
Dëgg la. Dëgg la Pa Ousmane, comme ni nga ko waxee rek, ku nekk ak sa mer fi mu lay fekk rek. Ndax Kourita Sarr, kii di Omaro moom nee na Adamo li mu doon wax Wally Ballago Seck, loolu moo tax mu doxalee ni mu doxalee ni di mer. Mais Wally Ballago Seck, est-ce que du kilifa noonu la war a def? Le fait que yàgg naa gis Adamo ak loo mënti wax sa diggante ak Yàlla, xam nga ni Adamo Wally Seck rek la bëgg ci xolam. Commencement bi, mais àndul yenn saa yi nit di nga ko bëgg, ngeen nekk ci benn temps boo xamante ni àndook moom. Xëy na Wally li Adamo di def vidéo yëpp gis na ko, ndax nee na ko lépp lu mu mënti wax ci loo xamante ni safaan noonu la sama digganteek moom la. Mu mel ni foofu rek ñii ñu ngi naan humiliation la Omaro dund, ñii naan Adamo gàcce moo ko jàpp ci côté boobu.
Waaw, xam nga Adamo tey moom dafa forcer boppam trop ci Faramareen ni, parce que da ngay xool sax tey ba muy mariage Wally Ballago Seck waxu ko wow na, waxu ko tooy na. Xanaa loolu rek waroon na si jàngat lu bari, parce que xam nga tey nit man fañ ma xeebee ma fa dellu, fañ ma xeebee dama fay, maanaam bu ma ko mënul bàyyi sax dama ciy teggi sama tànk wala ma wàññi. Mais Omaro, mais kii Adamo, da ngay gis même bi ko Omaro dóoree, man dafa am loo xamante ne daf maa choqué. Yow ñu dóor la, humilier la, même bu fekkee Wally sant ko Omaro, mais ci entourage am la bokk. Mais foofu noonu lan lay demaatee encore ñoom ñu nekk ca diwaanu Italie di def dara, mu demaat fekk leen foofu noonu naan day vidéo Omaro. Xam nga kon kooku tuuti na boppam. Omaro tamit man damay njëkk ñëw sax si Omaro. Omaro booy seet moom dafa xajul sax ci Adamo, ndax Adamo ak ni mu toll mënoon na ko dóor ku mu daanu wala mu mujjee hôpital. Ndax Omaro ni mu toll ak Adamo nga xamante ne daggitu nit la, nga bëgg a ñëw bëgg ko songu, xam nga loolu tamit dafay xaw a doy waar. Ndax gis nañ ni dóor bi mu ko dóor sax toj na gémminam bi ba Adamo di ko wane. Kon nag tey Omaro leelu noonu, nit ki doo mer rek nga daal di agir. Te Omaro, li ma lay wax saa su ne ci Omaro, li ma ciy wax du ma taay ci di ko wax. Xam naa Omaro dina ne sonal naa ko torop, mais c'est parce que fa mu nekkoon laa bëgg mu dellu ko te bàyyi yii nii, yii du ay mbiram. Omaro taalibe Serigne Saliou la ba ñëpp xamee ko ci loolu, doon jàng ay cant, ci loolu la war a dellu. Mais instant bi nii mu ngi bëgg a remplacer ñaaxarañ, ndax Omaro gis nañ ni temps yi ay nit lay àndal, loolu la gën a def métier ki topp sax moom la li muy liggéey. Te loolu mënoo topp di dungur ay nit wala di topp ay nit à chaque fois seen ginnaaw pour lan? Mais loolu dafa xanaa xamuñu ni sax nguur gu bees gi loolu dootu fi amati. Nee nañ takku jug liggéey moo fi am léegi, te loolu moom dañ ci war a xeex. Waaye tamit tout le temps Omaro da ngay gis ci ay sorteem, moom tamit dafa forcer boppam trop ci Faramareen bi, ndax moom moo fi ñëwoon annoncé ni Wally Ballago Seck day bàyyi woy. Omaro moom dafa war a am limite, parce que xam nga ba muy wax loolu Wally wax loo mu ñëwaat encore di wax jëmale ci dem di dóor Adamo, te Wally dóorloo ko Adamo. Man bu doon may Wally Seck fa mu ko defee laa koy waxee. Loolu gisuma ci man lu ci nekk ay woo téléphone sax ak di wét non non, parce que ba muy dem di wax Wally dafa bàyyi woy, xam nga Wally boobu bàyyi na ko mu seet.
Mais nga demaat encore di dóor nit koo xam te ne dóor loowu ñu ko, te pourtant moom Adamo peut-être ñoom ñaar jotew ñu, Wally la jotee, mais yoonam nekk si woon ba muy dem di dóor ay nit. Wala yow da nga am doole rek, foo dem rek bëgg ko yóbbu sa doole. Adamo moom d'un côté moom lu ko dal rek baax na ci moom, ndax moom nit la boo xamante ne comme day toroxal doomu aadama moom fu mu toll di liveal ay nit, di génne ay lumatik lu ne mu ciy dugg. Peut-être tamit dóor bi ñu ko dóor, ñu bëri dañ cee kontaan, bëri dañoo kontaan ci dóor bi, kenn metti lu ko. Mais nag Adamo kii Omaro moom pour mu soigner image am ak di bañ a def yenn yi nga xamante ne dañ lay xeeb ci mbooloo, ndax tey nit ñëw nga taxaw di jël di dóore mel ni dox, nit ñi dañ lay xeeb, ndax nit sa personnalité boo ko wàccee loolu mënul weesu loolu. Loolu mënul weesu wàccee personnalité am, parce que fi nga dem peut-être mbooloo ñoo fa daje woon ba pare teg ci tam dañ dëkk jàmbur. Xanaa xamoo loolu ay daan mënoon na ko cee fekk. Adamo bu ko neexoon tey mënoon na ko dem porter plainte, ay daan fekk ko fi te yaa ngi dëkk jàmbur. Kon nag lu mën a am ci àddina da ngay ànd ak maîtrise, lu sa yoon nekkul sa yoon nekku si. Adamo dëgg la, c'est une personne boo xamante ne lim def ci dëkk bi mu ne mu ngi nii nee faa ñi ko amel ay dóor sax bari na lool. Mais yow da nga war a xam ni tey da nga xaw a siiw, te siiw boobu nga xam te ne siiw nga ko, da ngay def yëfu kilifa, di def loo xam te ne si kenn du la xeeb, c'est très important. Waaye Wally Ballago Seck moom tamit war na xoolaat bu baax a baax ay entourage am, parce que entourage am bi nga xamante ne si ñoo ko entouré, la plupart ce sont des personnes yoo xamante ne dañuy ànd ak benn vulgarité boo xamante ne fuñ dem dañ ko fay wane, wala tey ñu ànd ak benn, c'est-à-dire dañoo xaw a imposer seen bopp ba mu ëpp ci loo xamante ne si yow ndeyu mili bi sax melul noonu. Comme niñ koy waxee à chaque fois, nee nañ foo dem ci àddina jiit ñi aayu de, mais dagg ñee aay. Dagg ñi, c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñooy sukk yi ñoo aay. Mais ki nga xamante ne si mooy ndeyu mili bi si boppam, boo demee kooku ci boppam ñami àndal ñoo mel wala jikko woo yenn jikko yi. Waaye moom Wally ku ko xam xam ko ci baax, ci yaru, te kenn xamee ko ci ay xeex. Kon yow moomu tamit bu fekkee da nga ànd ak sa dirigeant, kooku à chaque fois da nga war a topp ci ginnaawam te bañ a def yenn ñaawteef yi nga xam te ne si dañ lay xeeb. C'est important.
Man je pense que loolu yëpp, je pense que guerre de positionnement la.
Mais pour terminer aussi, ah, pour terminer, xam nga comme Adamo dem na tey jii bay filmer Omaro ci benn interview boo xam te ne dañ ko doon def, muy jël caméra am di ko filmer ba ñu gis ko. Kon ñu xam ni kay coow loolu noonu tey dafa mel ni tey fay na. Adamo moom dañuy wax rek, mais jom amu ci dara. Xam nga tey yow dóor nañ la dóor yi metti ba toj sa gémmiñ, nga demaat ba juboo ba naan da ngay filmer. Dëgg la, nit doo denc mer, mais tamit am na yenn yoo xamante ne bu amee war nga ci def prise de conscience, xaw a jàng boo fexe tamit xaw a xam fan ngay teg sa tànk tamit da ciy baax. Mais nag Adamo nekk na nit koo xamante ne ñun moom vraiment duñ toog fii di ko conseiller, parce que nous sommes mal placés.
Absolument. Pa Ousmane.
Guerre de positionnement moo comme li ma koy wax rek, damay confirmer li mu wax rek, guerre de positionnement la, parce que artistes yu mag yëpp, artistes yi Sénégal, artistes yu ba dañoo am ay cogg, ay coggu artistes yoo xamante ni bëgguñu lu dul lu neex artiste bi. Buntu kër ga la ñuy ñëw taxaw, bu ñu bëggee dugg artiste bi sax mu ay doomam la ñuy jéem a dugg wala jabar ja.
Dëgg la.
Si buntu kër ga bu madame nga hey madame na nga def, ça va. Dafa am ñoo Sénégal ñoom dañuy xëy suba ba ngoon cogg rek la ñuy wër, jéemuñu wër. Xam nga tey état bu bees bi dañ ne toog muy dox. Loolu dañ fi bëgg dindi. Mais cogg muy dox nag, cogg muy dox yee fi gën a bëri toog muy dox yi. Am na ñoo xamante ne amuñu liggéey. Kii li mu wax sànq lan la wax, nee na Omaro ñu ngi ko xamee woon ci way sant laa daa gën a wóor sëñ du moo fi woyoon loolu. Loolu la fi way, gars yi dégg ko, mu dem ba mu yàgg fan la ne woon si Sidi Diop. Après ñu wax mu jóge si Sidi Diop, ba mu jógee Sidi Diop fan la dem ci Wally. Ñu dem ba mu yàgg mu jël Wally, au lieu que du ko tuddee leen, mu tuddee ko lan, son excellence monsieur le président. Yooyu yëpp ay neexal la rek. Ay genre xeetu neexal la rek. Kon gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur Wally laay wax ñu moytu coow yi, ndax seen ñoom dañoo bëri coow.
Dëgg la.
Yàgg naa ko wax fii ci Sen Teranga TV depuis bla bla la woon, manaan nañu moytu ñii nga xamante ni ñoo wër Wally. Bu ñu déggul délégué, ñu ngi dégg Omaro. Bu ñu déggul Omaro, ñu ngi déggaat keneen, wala ñu ngi déggaat keneen, wala ñu ngi déggaat keneen. Pourquoi? Mais nañu topp seen artiste rek, focus si moom, te ñu wàññi coow yi, parce que coow lu bëri baaxul.
Comme ni nga ko waxee rek, Pa Ousmane, mbirum showbiz la rek, waaye tamit kii di jabaru Adamo moom ba mu yégee li ni mel dafa wàcc directement dem laajte Omaro, gis ba gis Omaro daal di log tuflit ba mu bëri, daal di koy tufli ci kanam ji. Lii ñi nag ay sénégalais yi ñi ñu ngi naan acte boobu rafetlu wuñ ko, ñi naan jabar ju mer la rek ndax dañoo gis mu toj lii di tuñu jëkkër ji. Mais est-ce que acte bu rafet la ci dig? Ndax bu njëkk ba dañ daan gis bu la nit di wax, maanaam bu lay traité yenn yi da lay tufli. Tufli am na ñu bëri moom moo leen saaga bu ñaaw la ci ñoom.
Acte boobu yow nan nga koy jànge?
Dafa mer. Jabaru Adamo ni mu gisee dafa mer. Mais geste bi nekkul geste bu yaru, geste réewande la, parce que wax dëgg Yàlla warul woon jël ay genre ay tuflit yooyu di ko xëpp ki nga xamante ni mooy Omaro. Loolu moom rafetul. Mais comme jëkkëram la téye, kàjj ko, dóor ko ba sonal ko, moom aussi geste bi mu mën a def pour fayu rek mooy mu jéem a def loolu Omaro. Xam nga la guerre comme à la guerre, xam nga comme la guerre la woote, ñoom it nag mu jéem a woote la guerre comme moom, mais mënu ko dóor, mënu ko def dara. Geste boobu la ko mën a def. Man loolu laa liir, mënu ma dugg ci ay pensées nag, mais nit ñi xalaat dañuy xamante ni jabaru Adamo bii kat dafa mer, mais du côté raciste, parce que bu racistul, bu fekkoon dafa raciste du am jëkkëru black. Adamo black la, africain la, sénégalais la comme Amaro. Defu ko pour parce que dafa raciste, non, raciste dañ ko tegee nële. Affaire bi daf ko def parce que dafa mer, dañoo laal li nga xamante ni moom mooy sacré ci moom, mooy jëkkëram Adamo, tiim ko, kejj ko, dóor ko, mu gis loolu humilier, affaire bi metti ko. Moom aussi geste bi mu mën a def pour mën a fayul jëkkëram mooy li mu def nii rek. Mais bu ko kenn tàpp naan dafa ay raciste rek, dafa kii, buñ nee dafa réew nag, mën naa leen d'accord naan dafa réew. Loolu moom d'accord naan dafa réew, ndaxte pourquoi man la dafa réew? Ndaxte bu la ku réew takkee, foo jaar nga réew. Ndaxte salaamaaleykum, maaleykum salaam, moom commencé na saaga d'abord. Li mu ko njëkk a jàngal muy saaga. Gis naa benn live fam boo xamante ne mi ngi toog di dagg. Xam nga ay nit ñi ma romb ñuy commentaire naan jabaru Adamo sax léegi moom dafa commencé nag di saaga. Ah, dafa commencé di saaga parce que mais moom moo ko koy jàngal, moom moo ko koy jàngal. Ndaxte man mës naa ko seetaan muy def live mook Bada ak keneen ak keneen. Boo ko génnee dinaa toj sa kenn waat, boo ko boo defee du ma toj. Ma ni mais ñun léegi kon saaga daal dafa mel ni ma ñëw nuyu la rek ni la na nga def, ça va, nu mu demee. Pourquoi léegi nag saaga nekk lu banal? Te saaga dafa fort ci doomu aadama. Mais une deux trois nga gis nit ñu saaga ko, saaga yi metti tooy xepp ci kawam, après ñu génnaat ci loolu mel ni musuñu saaga. Donc pour ma mën a tëj rek jëm ci jabaru Adamo, xol bu tàngoo ko jàpp, laal nañ borom këram, affaire bi metti na ko, mu ni damay riposter, ay tuflit rek laa yor, kon xaaral nag ma sotti ko Omaro. Bu banee nee na nag Omaro nga xamante ne ñii muy laal du ñii de, ñii loo leen laal bu ne rek dañuy fayu. Te aussi conseil bi ma koy jox rek moom Omaro, na gën a focus, gën a nekk professionnel, parce que moom c'est un grand monsieur, un monsieur élégant, un gars que je respecte beaucoup. Man maa ngi numéro am fii, su ma ko yónnee message WhatsApp daf may delloo message bi, tontuwaat ma. Bokk na ñaari groupe yoo xamante ni ñoo nga fa, day dugg may dugg, ñiy daje foofu ci groupe ba. Tu comprends? Des fois sax mu gis ni man dama koy sànni xeer, sànniwuma ko xeer, dama ko yéene jàmm. Man Omaro yaakaaruma ko pour dund. Omaro bëgguma ànd ak moom sax ñiy dem fenn. Sénégalais la, may sénégalais, ñiy dund nag ci biir réew mi, am jàmm, mu am jàmm, ñu am jàmm. Bu ñu dajee dañuy nuyoo, jàmm sante, mu dem ma dem, point final. Bokk nañ nag sëñ Saliou Mbacke, te loolu dañ ko bokk, mu nekk loo xamante ni tax na man ma gën ko bëgg. Mais nag koo xamante ni da ngay ndamoo naan yow taalibe sëñ Saliou Mbacke nga, da nga war am benn comportement booy am. Murit day jëlale ak jéggale. Boo déggee baatu jëllale ak jéggale nag ci yu mel nii la, mais moom day jéggale mais du jëllale. Dil jéggale di jëllale ba pare di dawal ak ndimbal ak yërmande. Man loolu laa koy conseillé Omaro, kalmaate.
Kurita, mais ni jigéen ñi seen doole la ñuy wane, est-ce que du jigéen ñàkk dooleem mënul song Omaro directement pour xeex ak moom? Est-ce que du doole boobu mu ñàkk, xam ni ni mu jàkkaarloo ak Omaro ak ni mu tuutee, mu ne xaaral ma xool rek li ma gën a mën mooy li nga xamante ne bu ma ko defee dina ko metti, mooy tufli boobu mu lok daal di koy tufli, te ba mu ko defee Baye Zal dafa dox seen diggante ci diggante mook Omaro, ndax bañoon dara di fa xew ci diggante boobu.
Waa xam nga tey jabar Omaro mook Omaro yem tolluñu nenn, man ak ñoom a yem. Jabar Adamo, autant pour moi. Ba tax na nag tey tufli boobu mu koy tufli, da ngay gis ñi nga xam te ne ñooy européens yi, le plus souvent seeni xeex noonu la. Ñoom duñu xeex directement, mais dañuy préférer di la tufli, parce que tufli boobu en général dafay symboliser lu bëri. Tufli boobu noonu mën na symboliser benn saaga bu metti wala benn haine boo xamante ne ci ñu ngi koy ressentir envers yow. Léegi haine boobu noonu luñ koy wanewee mooy ci ay tuflit dañ koy wanewee. Le plus souvent da nga koy gis suñu bëri. Mais xam nga moom tey dañoo laal borom këram, ndax borom kër ak lu mu munti doon rek borom kër lay doon. Léegi nag ba mu gisee, xam naa gémminam bi mu daal di toj, ak ñu gis ko ak anam bi nga xam te ne si jëkkër ji mel na ko. Léegi nag moom mënul woon def lu dul riposter, te riposter boobu noonu nenn rek la ko mënoon defee, mooy def ko ci ay tuflit wala ñoom seen, parce que mënul xeex ak Adamo, ndax ñoom Adamo moo leen ëpp, te jéemu la xeex sax ak Adamo. Kon noonu rek la mënoon def tey pour défendre borom këram ak pour wane ni tey li nga xam te ne si Omaro def na ko borom këram metti na ko lool. Looloo waral tey Tuflit boobu noonu jabaru Omaro kii Adamo bi def.
Korita, comme ni ko Pa Ousmane waxee rek, soxna la, soxna moom bu gisee ñu gaañ ki di borom këram, dooleem rek la mën a génnee, te xëy na noonu la ko mën a wanee. Mais buñ ko jàppee benn acte boo xamante ni acte raciste la, ndax moom bu doon loolu la, kon du sëy ki nga xamante ne moo di Adamo, ndax Adamo, waaw, xel nangu ko, Adamo nit ku ñuul la. Kon bu demee ba bëgg ba sëy ak Adamo, kon mooy moom bëgg na nit ku ñuul.